Asalaamaaleykum mbokk yi may seetaan, ku ci nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa santa, di ñaanal ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw, yal na leen fa Yàlla génne ñu dellu seen njabooti. Di tàllal kilifa diine yi loxo, di sàkku ci ñoom ñaan, di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi, di ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñooy aji jiitu, yal na leen Yàlla xaare arjanna. Di ñaanal fi nga xam ne mooy réewi Afrique ak fu waay mun a nekk, loo ut ci àddina yal na la ko Yàlla defaral ci barke Maam Baay Ñas Mawlaana. Di jéegalu ñi nga xam ne ñooy suma ay famille ak ñi nga xam ne ñooy suma ay xarit ak fu nit mun a nekk di suma nit, maa ngi lay jéegalu ci Tabaski bu biñ jóge barki Démboo Njaay, di wax ne jota amutoon moo tax dugguñu ci Facebook bi pour saafuwanteeg mbokki jullit yeeg jaam yi. Am léeg-léeg nga tooñ nit te doo ko yëg, léeg-léeg nit tooñ la te du ko yëg, waaye ànd mum ci mun a doon, maa ngi jégalu ñépp. Yal nañ fekkee ay déwéni déwén ci barke Maam Baay Ñas Mawlaana, yal nañ fekkee ay Tabaski yu bari ci barke Maam Baay Ñas Mawlaana. Di wax ne may ñaanal ñi nga xam ne ñoo demoon Maaka it, mbooloom lañ fa aj, yal na ko Yàlla nangu. Di wax ne tey nag gis ngeen ma, ma ñëw nii, nii ma def nii sama doom boo xam ne mu nga ca Angleterre di styliste bu mag di Kinne, moo ma solal tey ne ma dama bugga sa programme yi nga def, man maa laa bugg di yónnee léegi ngay solu mbuba, ba saay boo ko buggaatulee duma la solalati, waaye saay boo buggee maa lay bugg di solal. Kinne Jéen suma rakk boobu moo ma defaral nii. Di wax ne tey nag suma vidéo du yàgga, because dama fi génn rek pour ñëw wax benn loo xam ne mooy li xew. Comme ni ma koy waxee léegi, wax vidéo ak defar vidéo sax du aajooti muy bari, waaye loo xam ne xew na rek te mun nga cee sànni say kàddu, ndaxte comme ni ma koy waxee, bu fekkee ne danga dee wax sa wax nit ñi di ko déglu, bu dara xewee foog naa am nga right nga ñëw defar vidéo jéem cee wax. Loolu tey moo ma génnee pour ma ñëw wax ci li nga xam ne mooy suñu sista boobu di Fatou Touré, jóge woon fii nga xam ne mooy Amérique. Keroog ba Yaya Jammeh génnee rek, Fatou Touré dafa xool ne man Gambien laa, man awma fenn fi nga xam ne lu dul Gambia. Mu dem, ba mu demee Gambia, mu create benn showyam, yóbbu ko GRTS fi nga xam ne mooy télé réewam, ne foofu la ko bugg a defee. Bi mu yóbboo show bi GRTS, ñépp a appreciate Kër Fatou, macha Allah, ñépp a bugg a Kër Fatou, macha Allah, because Kër Fatou dafa jëlee GRTS benn place yóbbu ko benn place. Man Kër Fatou bu ma ko daan seetaan, buñ defaan programme ma seetaan ko, suma xel dafay tax du ma jéegaanati, suma xel du dem télé, benn télé boo xam ne dama ko daan seetaan, because Kër Fatou niñ koy présenté émission bi, niñ koy defee, nekk na émission boo xam ne dafa classique, nekk émission boo xam ne riche na, riche boo xam ne am na personnalité, am personnalité boo xam ne waxuma man rek, waaye Gambiens yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi ak ña nekk Banjul, bugga naa ñépp ñu jóg takku ba dëgër, ñu wone seen solidarité, ñu wone ñaawlu bi nga xam ne li Ibrahima Silla wax, naka lañ ko ñaawloo ak ñàkk ànd giñ ànd ci li Ibrahima Silla wax. Ndaxte benn li tax ma gën a ñaawlu li Ibrahima Silla wax rek, benn bi ma ci gën a ñaawlu mooy naka nga mun a tiimee ñu lay interview, nga tiim ki nga xam nit sax bu munut, danga koy puus bem àgga fi mu bugg a àgga. Waaye Gambia, dama koy wax te duma ci taay de, nañuy puus si nit ñi am, nañ leen di xajaanee suñ nit yi nga xam ne Yàlla def na ci ñoom talent, nañ leen di xajaanee fuñ toll. Dama xam ne Fatou Touré, ku day ni Fatou Touré, nekkoon GRTS, nekkoon di def Fatou Guddi Samedi on those days, nekkoon dem ba Alaaji Njaay 2STV jox ko émission am, mu di ko def 2STV every Saturday, dañ daan def Guddi Samedi ci li xew Gambia, Sénégal yépp di ko seetaan. Loolu kenn waru ko fee faate, ndax faate xeju fi, ku faate ñu fàttali la. Kooku bu demee ba Yaya Jammeh demoon, génne, nekkoon ci réew mi, indil ñépp problème, mu génnoon ci réew mi. Ba Yaya Jammeh jëmee, amul one week, Fatou Touré ne man lu ma mun a am Gambia moo ma ko gënal, lu ma mun a am suma réew moo ma ko gënal.
Mu delluwaat réewam, góorgóorlu ba def showam, ñëpp jàppale ko, ñëpp jox ko boppa, sponsor yi ñëw, tubaarkalla masàllaa, mu di ko def. Émission bi nekk lu ñëpp bugga, ñëpp dañuy daw ci YouTube bi, ñëpp di siyaa vidéo yi. Ñu xëy benn bés rek ne waa vi émission bi du dawati. Xanaa yenn yi sax bu yàggee dafa am lu muy niru. Lii moo tax nag maa ngi doog a xam li tax ba Gambien si nekk ci diaspora bi te am talent, jànga, mënuñoo ñibbi ci seen réew. Façon yi moo tax ba kenn ñemewut a ñibbi Gambia, because boo ñibbee Gambia, samedi ak dimanche nga fay am def programme, tey suba mu neex ñi ñi mbaar nga ubbi sa business, ñu indi la objection boo xam ne doo am fenn foo ko waxee. Nañuy jàppalante. Kii bu munut te yow nga mun, yow mi mun nga jàngal ko, jàngal ko ba mun. Bu yàggee li nga xam ne moom la taxawal, réew mi rek lay demal kanam. Fatou Touré show bi nga xam ne mooy Kër Fatou, bu demee kanam, du Dadi Njaay lay demal kanam, du Olimatu Fall lay demal kanam, du Fatou Touré, du dangay xool staff bi Kër Fatou àndal. Ñaata doomi réewi Gambia la Kër Fatou doon fay? Dinañ fay seen taxe, dinañ fay seen li nga xam ne loolu lañ fay, loolu yépp ci Gambia lay dem. Nañ leen ñuy seetaat suñ boppa, nañ leen ñuy seetaat li nga xam ne moom mooy yóbbu ci suñu réew kanam, ñu ciy encourage nit yi. Boo dogee Kër Fatou, yàq nga ñaar ñetti kër, dog nga ñaar ñetti kër, ndax Kër Fatou kat am na ñaar ñetti kër yoo xam ne mu ngi ko doon dundal ci Gambia. Kër Fatou mu ngi taxawoon taxawaay bu rafet ci Gambia, nañ waxante dëgga. Barki dee moo njaay la xew ca suñu réew moo mënoona moo koy firndeel. Ba foofu demee ba taw bi yaaxa ko, ñoom dañ dem pour woon askan bi, woon ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi lii xew seen réew, ñoom it ñu gën a fas jom, dajale, yónnee, dimbale seen réew. Waaye Gambia kan lay baax? Bu fekkee boo demee bay jóg ñu gor sa tànka, suñu réewi Gambia kañ lay dem? Te buñ toogee fii ne Gambia du dem, du dem, du dem, te Gambia war na mun a dem, ndax réewi Afrique yi gën Gambia, yiy dem gënuñu Gambia. Bu fekkee ñaan ëppalewuñu Gambia ñaan, bu fekkee ay nit ñu baax, Gambia ay nit ñu baax, ñu am valeur, ñu am ñuñ respect, ñuñ fonka, ñoo juddoo Gambia, màgga fa. Waaye ñu ci bari ñu ngi nii toog Europe. Façon yii ñoo tax ñemewu ñoo dem Europe. Nañ leen ñu xoolaat li tax ba nit yi ñemewu ñoo daw dellu seen dëkka. Façon ñaawteef yii ñuy def nit ñi moo tax ba nit ñi ñemewu ñoo dellu seen dëkka. Bu fekkee émission bu mel nii, nit ñi ñëw nañ créer seen show ne Kër Fatou lañ créer, Kër Fatou dem ba ñëpp bugga ko, ñëpp def ko ci seen xol yi, nga xel benn suba rek ne Kër Fatou te GRTS kañ la fi xew? Nañ waxante dëgga. Man mun naa fugga ne boo duggee 10 kër Gambia, benn kër mooy seetaan GRTS. Waaye demoon nañ ba Kër Fatou émission bi tax na ba 20 nit ñu ngee seetaan GRTS. Nañ leen ñu waxante dëgga. Kenn faalewutoon GRTS bi ko GRTS boo ko doon seetaan dafay mel ni yaa ngee seetaan kaseti ngénte. Kon bu ñu waxee ne Gambia, new Gambia bi, nañ dem ak new develop, ñu dem ak new things, ñu dem ak lu bees moo gën. Te Kër Fatou nekkoon na loo xam ne daf ñu jox ci suñ bët yi lu bees, nekk na loo xam ne dafa rafetoon ci nga toog di ko seetaan. Dadi Njaay toog nii, Fatou Touré toog, Olimata, xoolal xale yi niñ defee. Dadi Njaay dina wax ak boy si, oo boy si, eeda leen. Fatou Touré wax ak jeeg ji, wax ak moromam yi, ñu daal di indi kilifa teg ci boor bi, kilifa bi wax ak kilifa yi. Olimatu Taal xale yu ndaw yi nga xam ne ñooy new generation bi, mu wax ak ñoom, won leen ne leen yéen mun ngeen a dem, waaye rafetal leen. Àddina boo ci nekkee da ngay rafetal. Kon luñ buggaati, luñ buggaati? Waaye Gambia nit bu jógee def lu baax sax, sii danañ ko ko waxal ne lu baax nga def. Barki démb boo njaay moo ci mujj ba Mama Kandeh jógee dem. Man soppootuma Mama Kandeh tey, soppootuma Mama Kandeh suba, waaye Mama Kandeh bu jógee gis ne ñii torox nañ seen dëkka, daf leen war a dimbale, mu dem dimbale leen. Lu seen yoon fa Mama Kandeh jëlee xaalis ba ak nam dugalantee xaalis ba ak fan la jëlee xaalis ba. Moo tax ma gis suma sista boobu Aji Fanta binda ci lu am sens, ma riit ko kontaan. Mu ne leen niidul pour ñu xam fi Mama Kandeh jëlee xaalis bi, waaye nag xaalis bii comme Gambia la ko yóbbu, looloo ëpp important. Mbokk yi, nañ leen ñu indiwaat suñ xel te ñu ànd ak suñ sago. Lu nekk ci àddina buñ ci jiital politique. Politique bi dafa jeex te Gambia du mos a jeex. Boo seetaanee in those past days, ñoom Sir Dawda Jawara bañ fi nekkee woon di def seen politique, dañ ko defa def ba léegi ana Sir Dawda Jawara talatina politique? Mu ngi toog, macha Allah, rafetal yépp.
Ba léegi mu ngi toog tëdd am jaamam. Nañ leen ñu rafetal politique bi, waaye politique yi Gambia saltel nañ koo santel. Ba pare gis naa ne fi mu nekk nii ku jóg boo waxee lu feebo sa morom rek ñu taacu, waaye an ñëw nga rek against ñeneen ñi, da ngay gis ñëpp attaque la. Da ngay dem ba doo xam yow fan lan nga war a wax ak lan nga war a def ak lan mooy lan. Lan mooy lan lii ñu nekk ci doñ waar yi ba Yaya Jammeh demee ba tey, yow ñu xeex dictateur jii di ki nga xam ne mooy directeur rek, yow ñu teg la directeur rek nga war a nekk dictateur. Loolu Gambien yi foog naa ne yéen ñii ak man mii ak ñu ci sumay morom, jóg leen ngeen takku ba dëgër, ngeen bañ ba tëdd ci suuf, won Alaaji Sila ne ko moomuloo tey Gambia, moomuloo Gambia suba, moomuloo GRTS tey, moomuloo GRTS suba. GRTS xale bi mujjee juddu Gambia sax ca la bokka, ndax ID card la am, juddoo ci réew mi, màggee ci réew mi. GRTS warta nekk sax télé buñ war a taana ne soo bii moo fi war a am ak soo bii warta war a am. Nonsense. Loolu nit ku jàng war na koo wax. Nit koo xam ne am nga xel, nit ñi di roy ci yow, di nga war a wax loo xam ne day yóbbu réew mi kanam, war na koo wax. Pour lan loolu ban sens la am? Ndax show bi war na daw GRTS? Ndax show bi, bul xool show bi ndax war na dem, xoolal show bi interest bi moo indil GRTS. Te show bi interest rek lay indil GRTS. Demoon na ba ñëpp focus ci GRTS, bugg a GRTS, because GRTS kii Fatou, Kër Fatou nekk na show boo xam ne dafa classique ci bëti nit ñi, niñ koy defee dafa classique. So kii Fatou Touré bu toogee mu di ma saf Soxna Degen, Fatou Touré bu toogee mu di ma saf Kebs Thiam, Fatou Touré bu toogee mu di ma saf Evatra, bu toogee mu di ma saf ñi nga xam ne ñooy Mbayang Thiam. Looy namaati Sénégal boo amee ñooñu ci sa réew? Looy namati seetaan télé Sénégal? Doo seetaan sa télé. Keneen ku mun ni Fatou Touré mu ngi woon ci wet bi, war a génn, war a dem Gambia, waaye kii kat liñ def Fatou Touré bu xoolee dina ragal lu may uti suma réew, ndax bu ma fa defee business war a fay waa réew mi, man kat dinañ ma gaakaagal ma toog, ñu jël sumay eel gor ko ma toog. Lii moo xew Gambia. Mbokk yi, nañ leen ñu yeewuwaat te ñu bàyyi waxi ñàkk nonsense yi nga xam ne moom la ñuy wax, te suñu réew ma lañ fa war a wax bari na. Njiit yi nañ xool ñi nga xam ne noonu la ñuy liggéeyee réew mi. Saay bu nawet amee benn façon bi ceeñis mosta am, saay bu nawet amee ndox yaa ngi ci gota yi, mbedda yaa ngi fees tap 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 ak ndox. Kër jàmbur yi ñépp seen kër yi yàqu ngir la ndox bi amul ci yoon bu muy aw. Loolu yépp war na nekk loo xam ne dinañ ko def. Aji Fanta Jaase, partagé leen vidéo yi bu ma tooj suma broda Assane Diouf, ma sàcc ko ci moom. Gars yi, partagé leen vidéo yi, partagé leen vidéo yi. Ma àbba Assane Diouf sooyam bi tey. Billaay, lii dafa nekk loo xam ne dafa daw yaram. Ba pare ma rafetlu lool li nga xam ne suma mbokki Gambien yi ak ñi nekk ci diaspora bi, because démba ci guddi ba tey ba lii xewee ñépp génn nañ di bind ci seen wool yi. Lii mooy Gambia, lii mooy solidarité bii lañ niit. Bu dara dalee ci kaw nit, ñun ñépp ñu daanu ci kaw kooku, won ko ne ko lii nga def ànduñu ci tey, ànduñu ci suba. Te Ibrahima Silla li nga xam ne moom la bugg a def ci Kër Fatou show bii, ànduñu ci, Kër Fatou bii ànduñu ci tey, ànduñu ci suba. Te Kër Fatou dañ bugg a mu ñëwaat GRTS. Gambien yi ñoo ko soxla, ci xoli Gambien yi la sax, ñu bugg ko di ko seetaan, di ko toppa. Kër Fatou di ñu indil ñoo xam ne, loo xam ne ñun ñi nekk ci diaspora bi ñu ngi cee jëriñu. Buñ invité nit, bu ñu waxee loo xam ne léeg-léeg ñu foraatu ci loo xam ne xamuñu ko woon sax. Kon nag Kër Fatou dañ ko soxla tey, dañ ko soxla suba. Bugguñu Kër Fatou mu jóge GRTS tey. GRTS du pour kenn nit, pour ñëpp la, du pour Alaaji Sila, pour ñëpp la. Bu fekkee def nañ la directeur, rafetalal ba bu ëllëgee boo fi jógee la dal Yaya Jammeh ca Guinée Équatoriale du la dal. Réew mi ñun ñëpp a ko bokka. Réew mi kenn moomu ko. Réew mi du pour benn parti, réew mi du pour benn groupe. Réewi Gambia ñëpp a ko bokka. Te ku bokka ci gétt gi nag naan ci meew mi. Xale yi nga xam ne ñoo doon liggéey ci Kër Fatou, ci gétt gi lañ bokka, te dañ war a naan ci meew bi. Lii dal Fatou Touré waru leen ko woon a def sax Fatou Touré. Ndax Fatou Touré ba Adama Barrow jógee Yaya Jammeh jógee Gambia ca la paak ay dobosam yépp ne maa ngaa ñibbiwaat suma réew, ndax fa laa xam. Génn ga ma fa génnoon sax neexuma, suma réew laa xam muy Gambia. Kon nag delloowaat leen showyam boobu, te duñ ko nangu fii tey, Duñ ko nangu suba. Ni ma génnee def vidéo, ñu baree ngi ci wet bi ñoo xam ne dinañ génn defar ay vidéo ñu dal seen kaw, ndax nooteel googu ñun ñu nootoon 22 years a banta jeex na tak, dootul amati. Bu neexee Yàlla ak yonante bi. Waa diaspora bi ñu ngi fi, ñi nekk Banjul léegi sax seen bët dañ ubbeeku. Loo def nit dinañ génn ñu joytu ko, amuñu télé, amuñu dara. GRTS sax dafa neex, Kër Fatou nekk fa di ko jooy, waaye bu leen neexoon Facebook live bi toj àddina, toj jamono, nga toog tiim sa boppa def ko télé, wax lu la neex, te loo ci wax nag àddina bi yépp a koy jot, macha Allah, because message gënu koo foor. Moom la ñépp di use léegi pour wàccee nguur giñ bugg a wàccee, mbaar ñu éegal nguur gañ bugg a éegal, mbaar ñu xool naka la ñoo defaree seen réew kanam. Kon nag lii Alaaji Sillah def tey, ne Ibrahima Sillah def tey, neexuñu tey, neexuñu suba. Te bu ëllëgee nit ki booy wax nga wax ci ak respect, ak respect. Ñii nekk ci Fatou Touré, gisuma benn journaliste Gambia ku ko ëppa talent. Kër Fatou Show, gisuma benn programme yi GRTS bu fay daw bu ko gën a classique, because man programme yi GRTS yi sax anyway xaw ma ci dara. Bu ma seetaanee news si Gambia jeexal naa ci, aw ma dara lu ma seetaan. Waaye Kër Fatou dafa nekkoon loo xam ne taxoon na may xool GRTS, taxoon na GRTS di am viewers, taxoon na Gambien bi yëpp di xool GRTS. Kon nag Kër Fatou Show, Kër Fatou Touré googu lañ bugg a mu ñëwaat. Yow Ibrahima Sillah ak ñi nga xam ne ñoom nga àndal ak ñi la jox xalaat bu ñaaw bii nga xalaat ko def ko ci sa boppa bi. Lii xaw ma kan moo la jox xalaat bi, waaye joxu la xalaat bu baax. Lii laa amoon loo xam ne ma génn wax ko. Suma kii bi, mbuba bi ma sol, ni ma leen ko waxee, mu rafet lool. Kiné Jeen, suma rakk jooju nekk ca réewi Angleterre, nekk styliste bu mag, moo ma ko solal. Peejam bi dinaa leen ko jox ngeen follow ko. Moom yu baax yi lay def. Gis nga lii la ma defaral ci Tabaski bi, yeneen yaa ngi nii soluma ko. Bés bu may ñëw fii pour doo suma campagne bi ak Ibrahima Jaawo, ndax loolu am na lu ñu war a wax. Banjul ñépp gis nañ ni Banjul mel. Banjul ñépp gis nañ may toog di seetaan nataali Banjul ak Banjul ni meloon bu njëkka. Fii nga xam ne mooy suñu capital. Ñi nga xam ne ñooy leaders yi, lii ba kañ ñu jox la mayor? Mayor buñ la ko joxee, li tax ñu teg la mayor, da nga ñëw pour war a liggéey réew mi, da nga ñëw pour war a dimbale réew mi, da nga ñëw pour réew mi fi mu nekkoon nga jël ko, delloo ko, yóbbu ko beneen leebul. Fii nekk li nga xam ne Banjul nekk mooy suñu capital. Banjul gota yi ni meloon ca suñu maam ya, ca atum maam ya, ba tey nii la mel. Banjul boo demee mbalit ma, BCC, kenn xamut lii seen liggéey. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéenay waa Banjul, ma junja leen ngir Yàlla ak yonente bi, seen karta yi ngeen jot a am, Ibrahima Jaawo mu ngi ci wet bi. Te Ibrahima Jaawo li ko tax a jóg mooy liggéey réew mi. Ibrahima Jaawo fii la nekkoon Angleterre, Gambia la nekkoon balaa muy dem Angleterre, liggéeyal réewam, amul lu mu fa liggéeyut. Mu nekk Angleterre, ñépp xam nañ naka la Ibrahima Jaawo di taxawoo waa Angleterre, nekk fa kansul, ñu bari moo leen di jàppale pour am néeg, nekk doomi réew mu baax. Kooku dem ba xool ne man ndaw laa te xale, mag ñi ñoo ko war a gunge mu yóbbu réew mi. Ibrahima Jaawo nag moo ñëw pour jël réew Banjul City, mu suqali ko, defar ko ba waa Banjul xam ne Ibrahima Jaawo mooy suñu mayor. Te maa ngi leen di ñaan ngir Yàlla, muy Afdaay, King Street, Tabakrot, Dobson, ba Xeegaan, ba fu doomi waa Banjul nekk, ñu ngi leen di ñaan seen karta yi, buñ ci àggee ngeen génne ko, ñu jox ko Ibrahima Jaawo. Boo leen sandilee Ibrahima Jaawo, mbégte rek ngeen ciy jëlee. Ñu ngi ci forum ba di ci wax loo xam ne mooy yóbbu réewi Gambia kanam. Ñoom Anti Lison Oliver gunge ñu ak ñu kilifa yu baax yépp, ñu nga ca groupe ba. Ñu ngi leen di ñaan yéen waa Banjul, dinaa ñëwaat fii def ci waxtaan bu yaatu, ndax lii dama ci doon junda, te bés bu ma ciy def waxtaan dinaa invite Anti Lison Oliver, dinaa invite Mariam Sow, ñoom Reme Diagne yépp dinaa leen oo ci suma plateforme bi, ñu waxtaan ci lu yaatu bu neexee Yàlla ak yonente bi. Maa ngi leen di gërëm, di leen di sant ñi ma toppoon di ma seetaan boobu ba léegi. Wasalaam, yal nañ indoo jàmma, dégg jàmma, gis jàmma, Yàlla dàqal ñu fitna, musiba ak balaa. Jërë ngeen jëf.